Démarche bu ñëpp rafetlu, muy démarche bu président de la République. Kàddu gu jóge ci xol, ci xol rekk lay duggaat. Souffrance ak coono ak métitu Sénégalais yi ak jaay doole gi ci injustice, foo dem fekk ko fa. Loolu mooy li tax président ci boppam moo ko gisal boppam. Benn nit bu am lu jige 100 hectare, alors dëkkub lëmm am 3 hectare, 3000 hectare ñu jël ko ci commune Kër Moussa, alors amuñu sax 100 parcelle yu ay nit dëkk. C'est un manque de respect, vraiment manque de respect boo xam ni bari na dëkk yoo xam ni loolu moo fa nekk. Ay nit yu mel ni ay tan yu gis met séddoo ko, pàccoo ko, accaparé ko ci anam gu jaaduwul te teguwul ci dëgg te teguwul ci yoon. Ñépp toog mel ni kuy seetaan, ku nekk di daw sa responsabilité tey xalaat noo mën a séddoo ci tong-tong gi am ci réewu Sénégal. Lu ñaaw la. Fu étranger jógee, ñu jox ko lu mu soxla ci suuf, di négocier ak ay commune te naan tey indi développement wala indil nit ñi liggéey. Xeetu méthode yi ñuy naxe nit ñi di nangu seen suuf ci ak jaay doole, loolu moo war a dakk ci Sénégal. Moo tax président de la République, déplacement bu am solo bi mu def démb ci kanamu service yi nga xam ni ci seen teewaay lañu doon pàccoo suuf si, xam nañu ni li ñu nekkoon du dëgg, ndax amul benn explication bu ñu mën a jox président de la République. Président, merci, mais continuer lancé bi nga nekk ngir équitable, yëf yi ñu koy séddale de façon équitable, kenn ku nekk jël ci sa wàll, ñu xam ni Sénégal du moomeelu kenn. Gis nga ñii di gën a am, ñii di gën a ndóol, xeetu politique boobu fokk mu jeex Sénégal. Li ko fi jële nag du luddul nii président commencé ay démarche am. Nga foog ni yow dong yaa war a tedd, yow dong yaa war a am, yow dong yaa war a dund ci nattaange yaag sa njaboot. Lu fukk war a bokk, kenn accaparé ko, ñi des ñëpp doon ay ndóol. Yow loo joxoon ñu daggal la, te du dara lu dul alalu askan wi ak moomeelu askan wi. Xeetu phénomène yooyu dafay jeex ci Sénégal. Moo tax ñi sonal seeni ay bopp di contester, di dingat, di critiquer, noppi leen. Li ngeen bëgg du sotti de. Li wér te wóor mooy président de la République dana eggale li mu entamé, ndax xam na fi mu dem, xam na li muy def, xam na démarche bi nga xam ne ci la nekk, te xam na injustice bi am ci Sénégal, te fokk mu jubbanti ko, parce que xam na lan moo tax waa Sénégal fal ko. Alors yu mel noonu day tax Sénégalais yi gën a am espoir ci ni ñi leen jiite du ñu pàccoo li ñu leen dénk jamais. Te am réew bu normal noonu lay doxee. Li président commencé ci région bu Thiès dafay continuer. Ni mu ko defee ci suuf si ñu séddoo, na ko ko defee ci industrie yi exploité suñu mine yi ci région bu Thiès, ndax foofu mu taxawoon président, ay quelques kilomètres yu bariwul dara, dana gis ay mines yu takku yu ñuy exploité te askan wi jëriñuwuñu ci lu dul noyyi pollution bu bon bi nga xam ni moom la di leen bàyyel. C'est-à-dire Sénégal, ñi ko jiite woon dañu dem ba fawe ko ba wan waa Sénégal ak ñi fi dëkk ni leen nawla wuñu leen.